Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abar billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, ci jiital ci nuyoo bi si Muhammadul Muntaxa, suñu borom ñaan sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di jël nuyoo sëñ Bassirou Touré di ko jox suñu kilifa bu baax di suñu baay di sëñ Xalil Mbàkke, ñaan sa borom yàggal ko fi lool. Di ko jot li nuyoo waa Keppaangook salaatu ala nabi yëpp, di ko jot li nuyoo sëñ Bassirou ak siyaaram. Suñu teewaay fii nag dañuy delloo mbuum sa mboy mboy ga, ndax daaw ci heure bi ñëwoon nañ fi bi daara ji amee 2 at, muy waa Keppaangook salaatu ala nabi. Ren nag mu am bés bu ñuy waajal, mu nekk bésub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallama, ba nga xamante ni ñu ngi koy waajal le 30 décembre 2023 fii ci Touba Sam Bokmatul Mubarak ci kër Sëñ Bassirou Touré. Bu ko defee nag ñu ci waajal ay waxtaan yoo xamante ni dañ koy jiitalee jëmale ko bis ba, mu nekk ay waajal bésub salaatu ala nabi. Ñu ñëwoon nag ziar si saafonte ak sunu sëriñ Sëñ Xalil Mbàkke, di ko ñaan sa borom yàggal ko fi lool, li muy yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom kàttanal ko ba mën koo àggale. Ñi àndal nag ak sëriñ Mouhamadou Thiaré, nekk ku baax, nekk suñu wëllëre, bokk ci daara ji, ak sëñ Habib Thiam mi nga xamante ni bokk ci communication bu daara ji. Kon xam naa dañuy jox sëñ bi kàddu gi rek mu nuyoog mbokk yi, tàmbali waxtaan yi nga xamante ni ci salaatu ala nabi rek la jëm. Kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jot nuyoo waa daara ji. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu ci di jiital ci nuyoo bi sëñ Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi lool te àggale ay projet yi mu am yëpp ci lislaam ak ci yoonu murit. Di leen yóbbante nuyoo ci sëñ Mouhamadul Bachir mi leen fi yebal, Bachir Touré, nga xam ne mbokk la, xarit la, ñu miin ko lool ci salaatu ala nabi. Ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ci moom, waaye itam di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñi fi ñëw, tàmbalee ko ci yow mi sëñ Biram Gay ak mbokk yi nga àndal yëpp, ñu leen rafetlu seenub liggéey bu baax a baax ci loolu. Mooy salaatu ala nabi ji nga xam ne da ngeen di dox ci lu ko tasaare ak lu tax nit ñi xam ko, ndax média moom bari na loo xam ne bu bëggee nit ñi bëgg ko rek day ko jaarale ci moom. Waaw, day support yi nga xam ne dafa kii loolu ci wàllum jàngale ak bëgg loo nit dara. Nag ginnaaw li ñuy bëgg loolu yooyu dara gën leen ci rëy, sëriñ bi fonkoon ko lool. Doy na ci misaal rek bi mu agsee ci Masaalikul Jinaan, muy téeram bu mag boobu, am na bunt boo xam ne zikkar la ko jagleel, luy njariñul sikkar. Waaye bi mu ci agsee rek nam ko waxee moom da nga ci daal di xam ne rëyaay yëpp salaatu ala nabi ak gëdd ba mu ko jox, ndax bi mu limee lim lenn li mu wax njariñ la. Bi mu agsee ci salaatu ala nabi nag daf ne amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani lu ay salla wa sallama alayhi sarmada allahu bil ali wa man bihi iqtada fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltanta bihi. Noonu la ko waxee. Limee lim ba agsi ci yooyu, nga xam ne julli ci yonent bi nag moom ba mu ko waxee sax daa daal di julli ci yonent bi laataa muy tàmbalee wax.
Julli ba noppi doo ko wax ne loolu moom lépp loo xam ne ginnaaw boo jullee farata ba noppi loo ci sofaat di ko ci defaat, loolu moo ci gën a màgg. Kon nag kooku xam nga fu rëy fu mu ko teg foo xam ne murid yëpp war nañ koo xam. Kon nag ñi ngeen koy def di ko jaarale ci di ko gën a xam ne loolu liggéey bu rëy la. Loolu kon mooy nuyoo bi rek.
Jërëjëf Mbacke, nuyoo bi am na solo lool. Xam naa dañuy ñëw rek ci nga waxtaan ci njëriñal salaatu ala nabi rek ak nes lañ ko war a fonkee bu baax a baax rek, ak soññewaale ci bis bi ñu jëm rek le 30 incha allah rabbi. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Day mel ni am murid moom loo koy fonk loo danga koy wax rek na ko sëñ bi fonke woon ak gëdd bi nga ko jox. Boo ko waxee ba noppi rek moom loola mooy ak fonkam. Waaw, moom loo leen bëgg a fonk loo jaare ko ci na ko sëñ bi fonke woon rek. Te moom it noonu la daan jàngalee. Lu muy bëgg murid yi fonk da koy def ci seen kanam, maanaam li ñuy wax tarbiya bil xudwa, da koy def wala mu wax ko wala mu def ko defee ko noo xam ne daal ci terrain bi yow da nga daal di xam ne lii luñ war a fonk loola, nii lañ ko war a joxe gëdd. Loolu moo tax julli ci yonent bi itam daf ko wone ci ay mbindam. Benn téere moom taalif te gisoo ci mu tudd yonent bi julli ci moom amul. Waaw, loo gis ci ay mu àll faatam gisoo ci loolu rek xamal ne bind ko. Waaw, loolu moom màndarga la ci loolu. Fu mu ko tudde dana julli ci moom. Sax génne ci aw jullin woo xam ne ñu bari miinuñu ko woon ci seeni mbind. Te mooy day julli ci yonent bi, laataa mu ciy julli mu jël turu Yàlla, Yàlla mi ko digle. Foofu sax la yoroon na njëkk a jiital, ndax Yàlla moom moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ko bi yonenteem day julli ci yonent bi jamono bu nekk. Waaw, kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee loolu moo tax bi mu koy def mu njëkk koo def moom ba noppi. Ginnaaw Yàlla bi mu koy digle moom moo ko njëkk a def. Moo ne damay julli ci yonent bi, kon yéen julli leen ci. Sëñ bi itam moom da koy def ba noppi doo ko dégal murid yi ñu def ko, doog a bind wane niñ koy defee. Téere bi ma yor nii mooy Nuuru Daara yi. Yaakaar naa téere yi bind ci yonent bi dara benn gënu ko ci rëy, ndax junniy bayit ak nangam la. Waaye forme bi mu koy defee rek laay wax, nga xam ne day tudd aw turu Yàlla, daal di ne Yàlla kon yow mi nangam jullil ci yonent bi. Waaw, nga xam ne 90 tur yi ak juróom-ñeent yëpp bu ci nekk dana ko indi, daal di ne Yàlla julli ci. Xam nga Yàlla bi mu ne julli leen ci yonent bi, daa mel dañ ko delloowaat julli gi, ndax fi ne booy julli da nga naan allahumma salli ala sayyidina. Waaw, doo ne usalli usallimu, loolu sax moom dana ko def, waaye dama lay wax li ci ëpp rek ci ni ñu koy defee day mel dañ koy delloowaat moom ne ko yow julli ci yonent bi, yow mi xam dayoom, xam ni nga ko war a kiyee, delloo nañ la julli gi def ko. Moo tax kon moom day jël turu Yàlla yooyu bu muy 99 bu ci nekk mu tudd ci aw turam ne ko yow mii nangam jullil ci yonent bi. Su ko defee jël ci turu yonent bi yooyee benn tur moom itam tuddaale ko ca tur yi nga xam ne ay tur yonent ay tur la yu bare bare, nga xam ne fi ne boo jàngee xasida ci misaal Taysirul Asir, da ngay tuddaale 90 tur Yàlla yi ak juróom-ñeent yëpp, tuddaale turu yonent bi yëpp, julliwaale ci yonent bi. Forme boobu nag yaakaar naa ne moom kenn jiitu ko ci. Li ëpp ci xasida yi noonu la ko tëggee. Jàppal jaalibatul maraaxib, mafaatihul bishri ila axirihi. Mafaatihul bishri sax moo ci gën a kiimaane moom, ndax moom inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ci la ko tënke. Bi mu agsee ba ci ala nabi ji foofu fii la araf yi yem, li ci des mu jël turu Yàlla àggalee ko ko.
Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ji yëpp boo ko xoolee turi Yàlla la yoo xam ne da ko ràbb ci biir mbind mi, te yow mii kii yaa ko mën a xam, yow mi setantal ak wala ñu def ko couleur boo xam ne da koy kii, waaye lu dul loolu rek fi ne mën ngaa jàng sax ba mu jeex doo xam ne àgg na. Loolu kon lépp lay wane ak xiram ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli gi ni mu amee solo ak fi muy yóbbu nit. Moo tax bi muy tàmbali xasida ak Nooru Daari dafa ne alhamdulillahi lazi yusalli ala nabi al muntaqa al musalli. Gis nga muy sant Yàlla mi nga xam ne day julli ci yonent bi, julli yonent bi itam musalli moom itam. Daal di wax ne wa amaral amlaaka aydan bi salaa alayhi zaidan bi zalika ula, moom digal na malaaka yi ñu julli ci moom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Bu ko defee mu doog a ñëw ci noonu nag, suma ilayna wajjahal xitaaba takarruman wa anfusa ataaba. Doog gestu ñu itam nañu deereen julli ci moom. Moo tax na kon mu ne moom fa qumtu xaa'ilan ma am ci saali amri jamilin jàllan misaali. Nee na ma bëgg nag kon man li Yàlla wax ma daal di koy tàmbalee def. Waaw, daa ne yaa amiran bi an nusalli ala nabiyina Muhammadin babil la ilayka minni busharun muqaddama fi xidmati li xadim xadim. Tàmbali di def noonu, nga xam ne ci biir loolu mu xamle ci ku julli ci yonent bi benn yoon lu mu cay am, nga xam ne pourcentage bi nga am ci boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Mu ne yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashra qad tuniiru birra. Nga xam ne boo jullee ci yonent bi benn yoon muy julli ci yow fukki yoon. Waaw, yaa man yuwassilu li zi ashrin mia bi jaahihi yaa man xama an sayya. Ku julli ci moom fukki yoon, xam nga benn la tàmbale, mu def ko fukki yoon, ku def fukki yoon mu def ko 100. Wa huwa lasi liman alayhi alfa salla muna sallal muna wa fil jinaan yulfa. Ku julli ci moom 1000 nag, xam nga dafa topp xaq xoot yi, fukk, 100, 1000 ci sa, xam nga ci xoot yi laay wax rek, noonu la ko indee. Bu ko doon kii fi ne nii, boo nee fukk ba nga ci dolliwaat beneen chiffre muy 100, nga dolliwaat ci beneen chiffre muy 1000, noonu la ko ragalee noonu. Nga xam ne loolu mooy kii bi. Waaw, nga xam ne kon léegi nee na 1000 bi nag mooy kii bi, mooy ñetti kii, ñetteelu kii bi, ñetteelu wàq bi. Léegi nag 1000 bi ko def moom, waxule si liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaan yulfa. Ku julli ci moom 1000 yoon am li ngay bëgg, dem àjjana. Waaw, nga xam ne loolu moom mooy terminal bi. Loolu kon lu ko gën a rëy amul ci jullit. Moo tax ak jaamu Yàlla la, julli ci Yonent bi jaamu Yàlla la. Moo tax moom mu ne ala lasi ahbudu rabbiyal muhin bi an usalli alayhi kulla hin. Julli gi may julli ci moom jamono bu nekk dama koy jaamoo Yàlla. Loolu ak jaamu Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla yi. Moo tax bi mu koy wax njariñ yi ci Masaalikul Jinaan, daf ne qad nassa sayxuna Sanusi Sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi li jazbihi alfata li qurbi alxibbi. Mais sayxuna Sanusi nee na julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu koy def man ngaa bañ sax bañ am sëriñu tarbiya, ndax daf lay xëcc moom ci boppam di la yóbbu ci Yàlla. Waaw, tracteur la buy xëcc nit di ko yóbbu ci Yàlla. Wa hiya aydan tasturu l-uyuba wa yaghfiru llahu biha zunuba. Julli ci Yonent bi koy def, Yàlla dafay suturaal say ayib, dafay suturaal say ayib, di la ci jéggale say bàkkaar. Wa annaha kal hiqi fil ajri kama taqdi hawaïj allazi lahantama. Moo goreel ab jaam moo ñooyam. Xam nga bu njëkk jaam dafa amoon nag, boo jëlee jaam goreel ko boobu day rëy lool, jaamu Yàlla bu rëy lool moom. Léegi nag soo ko defee, boo jullee ci Yonent bi moog loolu boobu ñooyam. Te Moo gaaw ci faj aajo. Wa tuusilul abda ilal jinaani gadan wa tadfa'u ani niiraan. Day eggale nit ki àjjana, mooy li ma fil jinaani yulfa. Te dox diggante nit ki ak sawara. Waaw, sawara yëpp nag la wax ani niiraani. Xam nga sawara mën na porte yi mën nañ ñaata, juróom-ñetti porte wala juróom-ñaar la. Waaw, yooyee nag yëpp lay tax sa diggante. Wa anna moo tax mu jam ko ne niiraan, naaru rek mooy sawara. Sawara day ay façon yu bari ci foofa, moo tax ñu di ko jàmm léeg-léeg. Àjjana it façon yu bari bari la, bu ci ne porte ba bañ koy jaare moo tudd noonu. Jann àjjana yeeg sawara yi lu ci nekk sëñ bi leeral la ko ci yenn téere yi ci des. Mu ne wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaaqi al qawmi wa saraira. Kaw gi sa kaw ci boppam daf koy leeral ginnaaw bu mu leeralee sa biir. Waaw, fii ne am na nit Yàlla yoo xam ne bu ñu gisee kii julli ci Yonent bi lu bari dañ koy xam ci kanam. Waaw, am na ci nit Yàlla yoo xam ne dañuy xam ci sa kanam ne yow mi da jullikatu Yonent bi. Waaw, xam naa ci ñenn man. Waaw. Wa annaha tujibu yawmal xaq safaatal muxtaari xayril xalq. Te it bu ëllëgee yawmal xiyaam moom julli gi ngay julli ci moom day waral mu ràmm la moom Yonent bi. Ndax bul fàtte ne foo jullee ci moom daf koy yëg. Waaw, foo jullee ci moom rek daf koy yëg ca saasa, tey daf lay daal di tontu. Loolu xadis yu wér rot nañ ci. Loolu nag kon bu baree ba bari ba bari bu ëllëgee moo lay ràmm boppam. Salla wa sallama alayhi rabbul Ali wa sahbi wa man yuhibbu. Mu tëje ko nag ne inna lazi xawat min al manafi huna wa hanna faata jamal jaami. Nee na salaatu ala nabi lim làmboo ci ay njariñ fii ci àdduna ak fële muy alaaxira, nee na kenn mënu koo dajale. Waaw, kenn mënu koo dajale. Waaw, moo tax bi mu waxee njariñu salaatu ala nabi ba mu jeex, mu doog a tënk nag ci wax ne ku ko maanaam wane téere yi nga xam ne ku bëgg julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ci taalifoon ay téere yoo xam ne loolu rek lañ ko jagleel. Tudd na ci Dalaa'ilul Xayraat, tudd na ci Kunuus, tudd na ci Nubza boo xam ne ñoo Abdusalaam moo ko def, ak yeneen yu bari yoo xam ne wane na ne fa ayyuma laasamta min si salawaat fa anta taxtawi bihi xayra silaat. Boo ci jël ci yooyu rek da nga ci am ay may. Xam nga salaat ak silaat. Waaw, salaat mooy julli ci Yonent bi, silaat nag mooy ay may nga ni nuroo. Ndax naar ba ne salaatun ma silaatin. Moo tax kon loolu mu def ci ay taalif yu bare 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 yoo xam ne li ci ëpp ci salawaatu ala nabi ci la ko jëmale. Mel ni Fathul Badi bi ma doon wax léegi, nga xam ne noonu maa wax li la ko taalife lépp ba mu jeex. Turu Yàlla yi di jël boole kooku turu Yonent bi ak julli ci moom. Bu dee Nuur daal yi sax da ciy boole itam li ñuy wax taxaddus bi ni'am, nga xam ne day wax turu Yàlla bi, wax turu Yonent bi, wax lim ko may. Waaw, mu tuddati Taysirul Asir, noonu la ko defee. Nga xam ne day boole taxaddus bi ni'am ak julli ci Yonent bi noonu. Waaw, sant ak sant. Nga xam ne loolu lépp boo ko xoolee yow mi jàng xasida daal di xam ne ko dajale nga yëpp ci mel noonu. Moo tax kon daanaka moom yi mu doon tudd fii yëpp ba jógee ci géej gi def na ci loo xam ne doy na sëkk ci murid ci man jee jullee ci Yonent bi nañ ko bëggee. Waaw, loolu mooy kii bi ci ñu ko doon tënk rek, nga xam ne am na jaarul wala yu mel noonu.
Jërëjëf Mbacke. Ma ne leer leer nañ kay, xam nañ njëriñ yëpp indi nga ko fii ko sëñ bi indi. Ak ku ko def njëriñ la cay xaar. Xam naa kon dañuy jox sëñ Mouhamadou Thiaré rek mu indi laaj yi nga xamante ni mbokk yi yóbbante nañ ko. Incha allah.
Rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Khalil Mbacké ci waxtaan bu am solo bi. Ñoo ngi sant bu baax. Yaakaar naa ne képp koo xam ne déglu nga ko bu baax te seetantal ko, di nga ci mën a jëriñ bu baax a baax a baax. Rawatina ni nga xam ne noonu nga ko andee ci njàngaleem sëriñ bi. Nga xam ne boo ne alhamdulillahi allazi yusalli, teg ci wa amaral amlaaka aydan bi salaa summa ilayna wajjahal xitaaba yaa amiran bi an nusalliya ala. Loolu day mel ni kiy jàng xasida yi te di ko seetantal da ciy dégg aaya boobu suñ borom wax ci alquran. Mu mel ni kon jëmmi xasida yi sëñ bi da ci jàngale léeg-léeg, di ci wone, di ci firi alquran. Ndax loolu nga wax tamit ci yaa man yaquudu li musallin marra ba ci ni nga koy àggale, mel na ni itam xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu xamal. Ci laaj yi nga xam ne mbokk yi yóbbante woon nañ ko, mu mel ni ñàkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mel na ni moom lañ doon laaj ndax dana andi ay lor ci jaam bi, ñàkk a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tamit julli ci yonente bi boole ko ak sëlmal ci moom, comme ni ko aaya ba waxe, ak julli ci moom te doo sëlmal ci moom, ban moo ci ëpp ay yiw, incha allah.
Waaw kay, jërëjëf. Laaj bu njëkk bi te mooy ñàkk julli ci yonente bi. Loolu moom defe naa du wóor ci ab jullit, rawatina nag ci ab murit boo xam ne sëñ bay royukaay ak sëñ bi ni mu bëgg woon julli ci yonente bi ak ni ci xéere woon ba àgg na ci sax ñaan Yàlla ne ko wutal ma ay malaaka, bindal ma ay malaaka yoo xam ne dañ may wuutu ci julli ci yonente bi, dama jullil ci xanni tusalli alal mahbubi Yàlla antal musawiru, maa xam nu mu ko waxeeti, musawwir lii malaikatan xaw ma, waaw, xanni tusalli alal mahbubi Yàlla. Waaw, loolu kon kooku ku muy sa royukaay rek war nga ko boole ci say dog wala ko ci sa liggéey. Yonent bi ci ay xadisam dégg mu ne am na jotaay yoo xam ne sax buñ fa toogee te julluñ ci moom lu mel ne xetu medd day génn, dafay génne. Xam nga kon loolu li nga ciy dégg rek, kon ñàkk julli gi am na lu muy def ci jataay ak lu muy def ci nit ki. Ginnaaw ci jataay bi ñu julliwut ci moom ci la medd di génne foofu, xetu medd. Kon ki dul julli ci moom it bu yàggee am na ci leer yoo xam ne du ko am. Waaw, moo tax kon julli gi moom mënta ñàkk. Te loolu xadis yu bare bari boo ci delloo rek ñu ngi koy waxe, ak rawatina loo xam ne Yàllaa ko digle, donte sax usul yi ñoom danañu dem ci farata jaag man doo baag nangam nangam ba, waaye bu digal la xasee jóg rek kooku ndigal la, buur a digle. Yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi, rawatina nag loo xam ne da ko dane moom da koy def ba noppi ne nañ koy def, kooku doonu lu woyof. Moom kon bu doonul farata ci ñeneen ñi yëpp, yow mi def Sëñ Tuubaa mi sa royukaay, kooku farata la ci yow. Mu des nag li nga wax ne sallu kii sa, waaw, loolu nag boole gi moo gën, ndax salaatan wa tasliman toujours moom ngay dégg sëñ bi di wax salaatan wa tasliman ak wa salaatu wa salaamu. La ko indi mooy sallu alayhi wa sallimu. Waaw, moom ñaar yëpp la boole, néewul rek benn bi, ñaar yëpp la boole. Buñ koy firi ci njàng mi nga xam ne moom mooy njàngu mag ñi majaalis, dañ naan dolli teral ak dolli wóolu. Nga xam ne yooyu yëpp boo ko xoolee benn kii bi la, teraanga ji ak kaaraange gi rek. Waaw, nga xam ne loolu mooy wundu lool noonu, xéewal ak kaaraange. Waaw, at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf, xéewal ak kaaraange toujours ñooy ànd. Waaw, moo tax kon ginnaaw salaatu xéewal lay tekki ak teral ak kaara yu mel noonu. Salaam moom Mooy kaaraange. Waaw, dolli ko wóolu googu ñu wax noonu. Yooyu kon lu mu gën a mate rek mooy gën. Nga xam ne doo def bii rek bàyyi ba ca des. Léegi nga xam ne doone salaatu bàyyi salaam, doone salaam itam bàyyi salaatu. Kon di ko defee noonu mu koy defee rek, yaakaar naa mooy gën a mat, mooy gën a kii itam.
Waaw, bisimilah, jërëjëf sëñ Mouhamadou Thiaré ci laaj yi leer na nañ ñi. Yaakaar naa tamit tontu yi ci sëñ bi indi tamit leer na nañ ñi. Xam naa kon dañuy fàttali rek mbokk yi bisub le 30 décembre bi ñu amal Touba te waa Keppaango salaatu ala nabi woote ko, di ci woo jullit ñëpp, di ci woo jullikatu yonent, jullikat ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp fii ci Touba Sam Bokkatul Mubarak ci kër sëñ Bassirou Touré. Bis ba nag li ko tax a jóg mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko njukkal, gën a feddali suñu jaayante ak moom ci ne ñi ngi jéem a jëfe ndigalul suñu borom li, di ko di gën a feddali ne ñi ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci salaatu ala nabi, di gën a feddali ne nag ne mbooloo moom li ko tax a jóg moom mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ko ak mbooloo, ndax aljamaatu rahma, yërmande jooju nekk ci mbooloo la ñuy jéem a xencu ci li nga xamante ni sëñ bu mag bi wax na ne gannaaw farata yi moo ëpp doole jaamu Yàlla yi muy salaatu ala nabi. Kon sëñ Mbàkke ñi ngi lay yëgal bis boobu le 30 décembre incha allah rabbi, di la laaj laaju mujj gi rek ak boole ko nuyoo bu mujj bi ci njëriñal jëf lu baax ak njëriñal woote lu baax ànd ko ak mbooloo ak soññiwaale mbokk taalibe yi ci bisu salaatu ala nabi boobu ñu woote nga xamante ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp moo ko tax jóg. Bismillah.
Ok, jërëjëf, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf. Loolu de moom xanaa di ko rafetlu bu baax rek, te di ñaan Yàlla defal leen ci tawfeex, ndax bari na yoo xam ne def gi yow rek baax na, waaye nga ànd ko ak mbooloo nag loolu day gën a baax. Waaw, maanaam aljamaatu rahma, yadullahi ma aljamaa. Boo gisee yi ëpp ci li digle Yàlla yi dafay wax ñu ànd def ko ak mbooloo. Gis nga aj, suma afido min haysu afada naasu, defandoo leen tawaaf gi yéen ñëpp. Gis nga julli juróom ñu rëdd jàkka nañ ko fay jullee ci. Waaw, nga xam ne moom àgg na ci yenn riwaayaat yi xadis yi ne la salaata li jaaril masjidi, la salaata li jaaril masjid ila fi masjid. Donte yooyu yëpp itam ay xadis la yoo xam ne ñee ña nga cay wax lee, ñee ña koy xoole beneen bët, waaye rek jëmmi julli ci kenn yow rek, julli ci mbooloo moo ko gën a 27 daraja. Bu dee naafila nag nga defee ko sa kër moo gën, waaye su fekkee yaa ngi koy def te am ñeneen ñu la cay roy sax, am na ñu wax ne loolu nga defee ko ci ñu di la gis moo gën. Waaw, lu mel ne naafilay koor yeeg yu mel noonu. Xam nga kon yooyu yëpp day wane rek ne mbooloo dafa yemul ak xalwa ak wéet. Kon soo ko xoolee fi ne lépp mbooloo koy defandoo, arkaanul islam yëpp. Boo ne shahadatu an laa ilaha illallah, xajjul baytu mbooloo koy def, koor ñëpp koy defandoo, koor ramadan, nu mu tuddati, julli ci mbooloo ma lañ koy defee, ba mu des asaka. Asaka moom xam nga ni bakkan mel ci joxe ak yu mel noonu, nga xam ne léeg-léeg kaay leen xool ma ak nangam nangam. Moo tax moom dañuy wax ne na nga ko nëbb sax boo koy joxe, bu ko kenn gis. Moo tax foofu boobu rek moo ci nekkul mbooloo, te xaj na illa ba nit dafa bëgg njisal ak wane ak yu mel noonu. Waaw, léegi lii nga xam ne mooy sikkar, mooy ponk bu njëkk bi, mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah jooju. Loolu Booy dugg ci lislaam nga koy wax. Yooyu yeneen yi ci wet gi yëpp ay rakkam lañ, dañ koy dëgëral. Xam nga yëpp ponk yu diine yëpp fi ne boo xoolee bu ci ne am na rakk. Waaw, shahadatu an laa ilaaha illallah moom mooy farata bi. Léegi yeneen sikar yi ñuy def nag ak yu mel noonu, wirdu maxuus, wazkurullaha kasiran, xeet yooyu day dëgëral bu njëkk boobu. Julli juróom, julli farata la, julli juróom yi, waaye naafile yi ay rakkam lañ, dañuy dëgëral yooyu. Koor farata la, waaye yeneen koor yi ci des yëpp gudul gu ramadaan gi, ngatt ngay, kooku ay rakkam lañ, dañ koy dëgëral. Aj farata la, léegi omra rakkam la, da koy dëgëral. Ku ci nekk am nga rakk. Léegi kii it muy julli ci nu mu tuddati, sahaadatu an laa ilaaha illallah, yii yëpp ay rakkam lañ. Salaatu ala nabi, istixfaar, sikkar rek, lu aju ci yooyu rek ay rakkam lañ, dañ koy dëgëral. Waaw, waaye ñu ngi jégalu ñëpp, di rafetlu bu baax liggéey bi, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu Muhammadin wa alihi wa sahbi wa kullu muntamin lahu bil xisbi wa radiyallahu an alxadimi maa talaamisati bil maxduumi.